Imaam kii de Ismaïla Diallo lay wuyoo. Ma nga sa Assemblée nationale. Nee na El Hadj Malick, yow mi ñu dénk assemblée, jëlal say matukaay, tàmbalee ko ci man ak keneen.
Waaw.
Ku nanguut a ñëw, dañoo war a jël si moom ay matukaay, ndax mënoo ñoo doon député ba pare doo fi teg sa tànk. Mais député yi daal, dégg naa ñu bari dematuñ.
Waaw.
Loolu noo gisee?
Man jàpp naa ne war nañ cee jëli matuwaay. Waaw, ku ci am ngant, bindal ne am nga ngant. Waaye amoo ngant, toog nii rek mu neex la nga taal sa télé ne tey moom mënuma dem assemblée quoi, parce que xëy na da nga bëgg a toog nii. Te yow dañ lay fay par weer, sa salaire du tardé, sa carburant du tardé, sa oto du tardé, sa crédit du tardé. Dégg naa sax yokkoon nañ ci seeni jabar am passeport diplomate.
Diplomate.
Assane, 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 lii ko ci liggéeyul ba doolu pire fi dëkk bi toll. Ñu defal la lii yëpp, yow jox la logement, di la fay, jox la oto, jox la carburant, jox la crédit, di damp sa soxna mbaa ñu jox ko passeport diplomate. Yow après nga ne tey amoo envie liggéey quoi. Loolu même boo doon xëy dem ca bureau ba toog def nii, yow demal toog fa ba heure bi jot nga ñibbi, jar na ko. Saison la, soxla nañ la, looy toog. Te ñoom dañ leen may liberté bu ëpp. Député da koy neex mu dem, neexu ko mu toog.
Waaw, loolu de jaaxal.
Man mën naa ci joxe misaal benn député boo xam ne du ma tudd turam. Dañoo mës a toog ak moom, muy wax benn loi bu ñu doon voté, àndu ci. Yàlla def mu ñëw fekkee loi ba, contre ko ba loi ba jàllul. Mais nee na naru ko woon fekkee, parce que nee na dafa xëy rek ne ah, tey daal moom amul envie dem assemblée daal. Nee na toog noonu jaaxaan di seetaan nii télé. Nee na si kanam tuuti mu gis ñuy annoncé gaa yaa ngi ñëw def assemblée bi, mu ne waaw, man daal comme defuma dara, xaaral ma ñëw dem. C'est-à-dire xool affaire bu simple bi, comme defuma dara, xaaral ma ñëw dem. Dem ndeke fekk loi bañ fay def, moom bu demul woon keroog, bu jàllee musibaam. Mu contré ko. Mais li ma ñor ci wax ji, lim ne bon, dafa ne woon tey amul envie dem, mais après mu jékki saa yi ne am naa envie, maa ngi dem. C'est-à-dire lii dafa yomb, lii benn bureaucrate ñemewu ko.
Yomb na de.
Moo tax man dama jàpp ne député war nañ jëlaat ñoom ay matukaay. Benn, boo ñëwul ñu dagg sa salaire, nombre de jours yi nga tardé, wa illaa nga joxe ay explication yu leer. Mais nii mu yombee nii, bu la neexee dem, bu la neexee toog, d'accord. Bu dee saison amul, d'accord, demal. Mais bu saison amee ñu woote, da ngaa war a dem teew. Soo ñëwee, boo amee loo wax, waxal. Boo amul loo wax, jëmmi nga teew di déglu la fay xew, yow looloo tax ñu fal la. Gox ba nga nekk, ñoom dañoo bëgg ngay xam la fa xew, di jëlee li xew ci sa gox di leen ko yóbbul. Mais nii ñu leen mayee nii liberté totale, kum neex ñëw, kum neex doo ñëw, man jàpp naa ne loolu daa war a dañ.
Daa war a deñ.
Waaw.
Ñoom ñooñu war a ñëw sax. Tey jii journal bi bind na, nee na yéen seen projet de loi beeg li ngeen doon xeex di mbirum góor jigéen.
Waaw.
El Hadj Malick Ndiaye teg na sa concaam, nee na bii moom bàyyi leen mu sedd, yeneen yi ma ngi say góorgóorlu bu baax a baax. Noo gisee loolu yi?
Waaw, moom day loi bi jàll jot na sëkk. Jàpp naa ne xëy na dafa bëgg a wax ne ma nga woon ca bureau assemblée bañ ko bloqué ba léegi fekk na ko fa. Normalement loolu moo jaadu. Loi bi normalement bi fa Moustapha Niasse bàyyi, Mame Diop bàyyi ko fa, normalement El Malick war na ko faa mën a fekk.
Moom it est-ce que da ko fa bàyyi ne ko fa ay moromam bàyyee?
Ah déedéet, war ko fa. Ñoom bu ñu ko fa bàyyee, ñun dañ koy dugalaat incha Allahu taala. Ñun moom danañ ko dugal. Xëy na ñaar ya fa nekk, bu dee ñaar yooyu lay wax, bismillah. Su dee yeneen ñaar yun dugal la, mën na am ñeneen a ko dugal.
Yéen dugal ngeen wala dugal leen?
Non, dugalaguñu, mais dinañ yóbbuwaat suñu bos.
Waaw, kon est-ce que yooyee méngoo na ak mbir mi?
mais ñun dañ Ñun li ñu gënaloon sax mooy mu jógee ci président Assane. Gis nga bu jógee ci, am nga fii ñu ngi wax ay bloqué ak ay teg na ci. Yow léegi dafa nga ne président Diomaye bu yónnee woon projet de loi foofu noonu dañ koy bloqué.
Mais déet, président Diomaye, est-ce que yéen ginnaaw gouvernement bi ñëw na.
Waaw.
Est-ce que du ngeen saytu xool li ngeen war a xool?
Waaw.
Tëgg bu bees tàq.
Déedéet.
Ah.
Ah déedéet.
Bu bees.
Pare na.
Yóbbu ah.
Pare na, loi bi amul sikk. Léegi nag
Amul ay lem loxo yooyu yëpp.
Waa léegi ñoom ñoo koy xool. Ñun moom nee nañ baax na.
Ah.
Léegi ñi ne baaxul nee na jël leen.
Ñooy xool ba xam am na ay conséquences.
Xam nga ñun bu ñu wóoluwul woon dañ naan noo jërul xool ji. Ñun dañ ne leen mi ngi noonu, jël leen loi bi xoole. Li ma wér mooy bu ñu ko xoolee dañ koy dugal, aw ma ci xel ñaar. Waaye bu jógee présidence dafay gën a gaaw ni lettre ci poste, te discussion yi du bëri. Président moo ko santaane def leen, te majorité bi moom la ànd ak, bu ñëwee dañ ko def facilement.
Mais est-ce que gars yi jàppuñu ni dañ cee àggagut rek, mais du doon lu ñuy teg conca?
Loolu nag Non, man damaa jàpp ne xam nga am na journaux yoo xam ne da ngay lire seen article rek dem, mais nekkul da nga koy lire pour nga consommer ko. Ndax fii boo yàggee ci géopolitique bi da ngay xàmmee ñiy wax pour ruube ak ñiy wax pour buux la ak ñiy wax pour dëgg. Mais loi criminalisation boo xam ne El Malick tegagum na ci concam, yëgaguma ko, yëgaguma fa loi buñ ko jox mu war ko jaarale bureau te jaaru fa. Léegi nag bu dee suñ bos la, ñun moom dana ñëw bu soobee Yàlla. Ku ne xam ne ne jamonoy koor lañ nekk, dafa xat, waaye Donte li ñu gënal ñu waxaat ko mooy mu jógee woon présidence ñu jàllale ko moo gën. Bu loolu mënul am, danañ bind lettre bi yóbbu ko wala loi bi yóbbuwaat ko. Booba nag la ñuy xam ndax moom da ciy teg concam wala déet. Fooguma ko, waaye bu amee tamit bu baax, sénégalais yi ñooy jugé, ñoom ñooy xam lu tax.
Mel na fi mu ne nii gars yi boo waxee ñu ne lii daal daanaka mel na ne wote nañ ko ndax déggoo kenn wax ci.
Waaw, déet.
Ku demee ni sëñ Modou Astou Mbacké, sama sëriñ ba. Nee na yow dégg na si yow nga ni.
Waaw.
Nee na yow la dégg de, yow mii nga ne.
Criminalisation.
Nga ne waaw, nga ne mosu leen a wax ne nañ criminalisé, mais da ngeen waxoon nañ sanctionné. Nee na loolu ngeen waxoon.
Déedéet, ñun kay.
Nee na yow yaa ko waxaat mu dégg la.
Ñun wax Déedéet, moo ko ci àddina.
Yaakaar naa seetaan
Ñun waxuñ ne am na lu ma ci seetaan.
Waaw, sëñ Modou Astou Mbacké.
Ab dagg laa ci gis. Ñun musuñoo wax ne musuñoo wax Criminal.
deltu ngeen ginnaaw. Mais deltu ngeen ci ginnaaw.
Déedéet, non, loolu du deltu ginnaaw. Ñun musuñoo wax ne dañuy criminaliser.
Ne crime, musuloo wax crime.
Ñun ñoo mas a wax criminaliser, dégg nga wax ji de.
Musu leen a wax criminalisé, da ngeen waxoon sanction, nañ si teg ay sanction yu metti. Nee na loolu ngeen mas a wax.
Xam nga wax li nga bëgg ak am li nga bëgg du benn. Ñun criminaliser lañ mas a wax.
Ah, lu tax kon mu ne yéen dégg na la yow nga ni waxoo criminalisé?
Déedéet, moo du ñemewul loolu. Moom kay mën naa, xam nga, mën naa wax ne loi bi criminaliser nekku ci.
Moom moo la dégg nga wax loolu.
Mën na, waaw, mën naa wax loolu, mais ñun palaat Non.
Ah, loi bi yóbbu fee criminalisé nekku.
La
Kon lu tax nga nañ ko criminalisé?
Déggoo de, ma ne ñun criminaliser lañ mas a wax, ne dañuy defar ab loi boo xam ne dafay criminaliser ak ngóor jigéen. Mooy koo xam ne dañ koy tëj lu ëpp 10 at, 20 at jëm kaw. Sëñ Assane, du ñun ñooy bindu loi. Juriste yiy bindu loi, ñoom dañ lay xoolal efficacité loi bi. Benn, lan mooy tax loi bi gën a def effet ci li tax nga di ko def? Maanaam yow lii ngay xeex, li ci gën a may résultat, nga gis ne yaa ngi progressé, mi ngi avancé, li ngay xeex mi ngi jur njëriñ. Benn, lii tax nga gaaw koo am. Ñaar, lii tax bu demee assemblée du indi ay complications diggante loi bi ak loi bële. Est-ce que dëppoo nañ? Boo criminalisé, nan lay dëppoo ak loi bi fi nekkoon? Am na loi bu fi nekk boo xam ne am na ñu ne boobu condamné na góor jigéen. Muy Acte contre nature boobu am na fi.
Am na fi. Am na fi.
Ñenn ñi ñoo ne loolu góor jigéen dugg na ci biiram. Ñoom dëgg la, mën na cee dugg, waaye leneen mën na cee dugg it nag. Ñun nag ñu ne leen ñun lu gën a leer loolu lañ bëgg. Gis nga diggante loi boobu ak bii ngay tëggaat, juriste yi ñoom dañuy xool ba xam soo ko dugalee, interprétation yi fii dugg fii, lii du dëppoo. Gis nga loi d'amnistie bi, xoolal bi kii waxee.
Thierno Amadou.
Thierno bi mu dugalee intégralité totale, kii ñëw ne partiel wala boog modification. Xoolal ni ñu indee problème yi. Ah, boo dugalee kii fii ak fii du dëppoo loi yooyu. Ñu ne leen pour ñu muccal leen ci, juriste yi ñooy wax, pour ñu muccal leen ci polémique boobu nga xam ne bu ñëwee di indi ay blocage ak dëppoowul ak article ak niñ ko voté baaxul ak loi bii fi nekk ci boppam, muy article 319 bii ci boppam, moom la ñuy jël tas ko, jël yi ngeen soxla yépp yéen dugal ko ci biir, yokk daan yi. 2 ans, 5 ans moo fi nekkoon, 10 ans lañ koy yóbbu. Mais crime 10 ans la commencé, 10 ans jëm kaw. Loi bi dañ koo pousse ba 10 ans, nga xam ne léegi au lieu ñu lay door ay 1 an ki 2 ans, 5 ans, 10 ans lañ lay door. Te su boobaa àtte ko muy gën a gaaw, parce que délit, àtte délit moo gën a gaaw àtte crime. Par exemple, xam nga ñi fiy wax yenn wax yu ëpp yi nii, bu njëkk dañ lay wax ne boo ko daan wax dañ lay yóbbu instruction, nga toog fa 3 at, ñuy wër ba xam yaa def wala defoo, xamuñu, xamuñu, xamuñu. Mais bu dee flagrant délit nag, dañ koy yóbbu tey, semaine bi dellu su ñu àtte ko, ñu xam waa ji moom la wala du moom, ñu xam waa ji def na wala deful. Résultat yi day commencer di juddu, ngay xam conséquence li nga ci am ak fi mbir mi toll. Bokkul ak benn waay buñ ci tuumaal, ñu teg ko fa 3 at, kenn xamul ci lu mu nekk, est-ce que dëgg la, est-ce que du dëgg, est-ce que bàyyi nañ ko, est-ce que bàyyi wuñ ko, kenn xamul. Loolu crime boo ko joxee juge bi day jël temps, mën na ko yóbbu 10 at ak lu topp. Mais bu dee yenn délits yu xaw a diis yi nii, loolu da koy permettre gëstu bi dafay gaaw, àtte bi dafay gaaw, ñu xam waa ji def na wala deful. Maanaam daal loi bi dafay gën a efficace. Daan yi seddul, parce que 10 at rëy na, 20 at rëy na, Mais nga def ko mu nekk loi boo xam ne bu ñëwee du bëri coow. Man maa la wax ne la gars yi, bu dara desul woon lu dul niñ bindee loi bi, ñu xool ko, loi bi suba mu jàll. Te loolu li ko muccal mooy fexe gin fexe ba lii ñu tuddee woon acte contre nature ñu bàyyi ka fa, jëlaat yu bees yi ñuy tuddee agenda LGBT ak homosexualité, ubbi ko dugal ko ci biiram, jëlee daan yi 2 at la ñu daan teg ci crime, la ñu daan teg ci acte contre nature, te teguñu ko woon ci ab góor jigéen, ñu boole léegi di ko teg ci góor jigéen ba pare yóbbu ko 10 at. Ñun dañoo jàppoon ne loi bi condamné wul ab góor jigéen. Waxuma góor gu sëy ak góor de, ab góor jigéen mën na bañ a sëy ak góor ba pare nekk góor jigéen. Loi bi condamné wu ko woon. Ah, moom moo koy wax, mooy taxaw ne homosexuel la, te yow mosoo ko gis mu sëy ak góor.
Su ko waxee rek dañ koy àtte.
Su ko waxee dañ ko war a àtte. Wax naa la fii ne la boo taxawee ne man damay jaay drogue, Assane, dañ laa war a woolu. Yaa ko wax di, kenn fekkul nga koy jaay, mais yaa ne man damay trafiquer drogue. Kon ku taxaw ne man ab góor jigéen laa te nëbboo ko, yow dañ laa war a àtte.
Am na solo, imaam, ki ñu war a àtte.